Waaw, manager bi dinaa tontu, dinaa sawar tontu sa question, parce que wax dëgg Yàlla yàgg na ma signé ay combat, mais mosuñu am complice ak moom, parce que xam nga dafa xaw a naqari deret nag, mais moo gën a naqari deret ci manager yi nekk CNG yëpp. Moom day wax sax di dër, waxam ñaari kàddu la, mu ne bu waaxu dem yoonam. Daaw amoon nañ problème ak moom, ma nangu suma licence jox ko ki ñuy wax Alioune Guèye, te mu nekk écurie Gaston Production, kii Gaston Production bi, Alioune Guèye meen mu jàmm gën. Alioune Guèye moo ménager sama combat ak Mame Balla, mu fay ma 5 millions mu bëri Mame Balla. Alioune Guèye moo waroon a signé claf bi. Cheikh Ndoye am problème bi ñu am, mu dégg claf bi ak intérêt, mu daw jël taxi ñëw ci paa bi ne ko claf laa bëgg a dugal Caatu Yaraax, li ñu ko ci wax baax na, am na ay intérêt nii nangam nangam. Colomotive ko ba récupérer licence bi CNG te kenn yëgu ko. Loolu def polémique. Makan Meng woo ma ne ma: "Yow kat mooy sa manager?" Ma ne ko Alioune Guèye. Mu ne ma non, Cheikh Ndoye ñëw na fi signé contrat. Ma ne ko contrat wu kañ? Mu ne non, c'est parce que nee na mooy sa manager, te boobu Alioune Guèye mooy sama manager. Loolu indi problème entre Alioune Guèye ak Cheikh Ndoye. Ba ma jàpp sama ñaambur, ba ma xamee ne signé na contrat bi nag ba pare, te calaf bi li tax mu gën cee dugg sax, peut-être adversaire potentiel yi ci nekk moo tax, parce que ñooñu bu ñu la rawoon ci calaf mën nañ avancer, te pour nga dabaleen wala pour nga bëri ñoom problème la. Après cachet bi defatuma problème, dama obligé dem sama banque, mag sumay frère ñu def près de 15 millions, man mu dugg ci làmb bi, lépp li nga xam ne moom moo war ci làmb ji ma def ko. Kon nekkatul problème cachet, te cachet bi dafa louche, ndax promoteur bi am na leneen lu xew ci cachet Caatu Yaraax. Xam nga gars yi 2 millions lañ dégg, mais promoteur bi 4 millions la fay Caatu Yaraax pour chaque combat. Ñoom ñu luubal 2 millions yi, jox ma 2 millions. Billaahi, ci ajuma lay waxee, te ay firnde yu leer am naa ko ci, mais am na loo xamee ne boo ko xuusee da ngay gën a yàq.
Buveur de sang.
Ay buveur de sang lañ nag, ñun ñooy dugub bi, ñoom ñoo ñu dundee. Ku ci mel ni Abdoulaye Ndiaye nag moo gën a garaaw ci manager yëpp, parce que moom déjà gëm na gëw ma ne mën a bind turam, moom miy taxaw di waat ci contrat loo xam ne xamu ko, te moom Gaston Production problème bu mu am moom moo ko andil. Parce que déjà ñun kenn xamee ñu ci manque de respect, mais ay ndaw lañ, mais tamit boo taxawee wax ci suñu kàddu loo xamee ne teguwul, mais dañ lay tontu comme façon bi ngay waxee. Moom du moom moo may sànq, Abdoulaye Ndiaye du moom moo yor sama carrière, xamul lan lañ ma bootee moom.
Dara la nekkoon fii di.
Ba muy nekk seeraas fii di peese yàpp suñu kanam la, ay xale lañ nag, ñu ngi doon jaay buum. Tey promoteur yi bu ñu ko tegee loxo tey ba mu toll fii ci làmb, tey bëri na champion yu suuxee ci làmb, moom moo leen suuxal. Tey Gaston Production problème bi mu am moom moo ko teg. Problème bu amee, Caatu Yaraax sa frère la, nga woo ko téléphone ne ko c'est quoi le problème, ngeen toog def dialogue, mais directement nga dem sur les médias di yàq doomu aadama, loolu tamit du ma ko nangu. Déggoo ma xanaa, maanaam injustice bii nii lu mu leen jaral, jaral na ma saa affaire bi tegatuma ko ci ay carrière u làmb wala ndax dañuy yàq carrière am wala carrière am day baax de. Suñu borom fu mu àpp doomu aadama fa la yem, te am na beneen yàpp bu dul géej nag. Donte ci làmb lañ nekk, mais su ma leen waxoon suma parcours ci làmb fi mu jógee ba fu mu yegg si fii, da ngeen naan ma bàyyi làmb nga dem. Mais pour ñoom ñu xam ne làmb ji ñoom moomuñu ko, ñëpp ci am cër. Ba may defar licence di ñëw, su may kilifa yi laa tàggu, mais pas moom. Ba may ramper di yëg ci dune yi, ñoom ñoo ngi nelaw, ñun ñuy préparer combat nekk ci dune yi di rey suñu bopp. Mbër mënul tedd Sénégal ndax ñooñu dëmm yooyu ñoom ñooy lekk mbër yi, ñooñu mbër mënul baax Sénégal. Ku nar a dem ku ci nekk ñu arrêté la. Affaire yi gatsa gatsa la, dafa jot ñu waxante dëgg, parce que vraiment bu ñu taxawee tamit chaque jour ñu nekk sa der bi Caatu Yaraax il a tort, xam nga moo nekkul ci yoon di yàq sa der ba ku ci nekk di la woo téléphone di wax. Dafa jot tamit boo defee sortie yi une bonne fois pour toutes nga wax li nga xam ne moo nekk. Bu dee fit kenn ëppuñu ko, barki alxuraanu karim, mais dañoo dalal parce que ñun ay maga ñu yar, comme li ma la wax. Bu ñu neexoon nekk fii di influencer booy nekk ci toog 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 bi ñu génn di leen ñaanal ñoom. Yaraax kenn gënu leen pare ci côté boobu noonu.
Gën a immature.
Barki alxuraan, bu ñu neexoon fii la ñuy def mobilisation fekk ko Seras du fa teg tànkam. Bu ñu neexoon bon même Makan Mbengue bii mari sax ñun Yaraax lañu dëkk ak moom, mais ñun nañu jox cër rek ñu jox la cër, nga respecté ñu, ñu respecté la.
Lu dul jàmm jàmm.
Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Du question pare mu gis ko bu dee man maay làmb, man maay takk ngemb, man dugg ci géew gi le 28, du mbindeef moo mën a taxaloo ngemb ma ñëw di bëri Doudou Sané. Lépp nag ñoom lu ñu dogal ñoom la, ku neex solo la jasineer bu weex tàll yéegal la ci kaw immeuble yi, loolu ñoom la concerné, mais man concerné wu ma, parce que loo xamee ne signé woo contrat bi, jëloo avance am, mënoo cee xuus, mënoo ci sori. Cheikh Ndoye nag, gars yi maa ngi dégg ñu naan Assisé mooy ménagère Doudou Sané. Xam nga gars yi ñooy génn di profité di wax loolu, te ñenn rek ñoo koy wax, mooy équipement Gaston Production ñooy wax loolu. Assisé bañ demee ba ci final bi am problème, lañ daw rocci licence Doudou Sané dem jox Assisé pour mu ménager ko. Gis ngeen vidéo yi Cheikh Ndoye toogee naan sama ñaari mbër ñooy finalu, yéen yëpp gis ngeen vidéo yooyu noonu. Bañ amee problème ak Gaston Production, am na benn moment ñuy def tirage bi. Ba ñuy def tirage bi, Abdoulaye Ndiaye dafa maa woo, ma ne ko non, yow amoo droit woo ma, wool sama manager. Mu ne ma sa manager dafa naqare direct, maa ngi moom jubóowuñu, yow laa mën a waxal. Ma ne ko man mbër laa, ba may signé contrat moom moo ñëwoon, du man. Mu ne ma tirage bi duñ ko defee CNG, CNG seen yoon newu ci. Ma ne ko man Ndiaye Tine laa war a dajal. Mu ne ma non, Thiatou Yoff ngay am. Ma ne ko fa lañ ko tiré? Mu ne ma kër Gaston Production. Te man contrat bi ma yor, tampon CNG sax nekku ci, kër Gaston Production lañ ko signé. Moo lay wan ne ñoom seddi nañ CNG ba problème bi am, ñu dem dugal beneen contrat particulier pour dugal ci CNG. Loolu mooy problème bi. Sénégalais li ñu war a xam dafa bari. Gars yi ñoo ngi nekk ci réseau yi di wax rek, ku ci nekk di ŋàllee ko di wax lu xam nga loo xamee ne wax la wu ma leen ko.
Mais Thiat, diggante bi coow li amee léegi, CNG est-ce que taxaw na taxawu sapeur pompier comme woo ñi nga xam ne ñooy concerné yi pour mën a waxtaan ak ñoom pour résoudre problème?
Ok, CNG bi ñun ba ñu dugalee suñu lettre de réclamation, Makan ba mu yëgee ne lettre bi dugg na, sur le sang lañ atte lettre bi. Te lettre bi yaakaar naa tey bu ñëw bu ñu koy doon atte, dañoo war a woo Thiatou Yarakh ak staffam, woo manager bi, ñu def dialogue, ñu toog waxtaanee ko, ñu ne an sa contrat, lii moo fi nekk, lii moo fi nekk. Mais allo, tontu nañ sa question, kaa nga jël sa fiche. Sur le sang ba ma CNG woowee pour sumay staff dem jëli seen réponse, ci la moom Makan envoyé sama affiche maag Doudou Sané, mu ne ma da ngay bëri ji le 28. Ma ne ko sëñ bi, maag yow amuñu contrat, mënoo fexe ba ma bëri ji le 28. Xam nga rek li war a leer dafa leer quoi, dañ ko war a leeral, bu jeexee jeex na, moo gën ñuy négocier yoo xamee ne après demain du ngeen am information, après ñu dem fee. Man CNG bi aw ma ak moom, aw ma ak ñoom problème, ku leen wax tooñ leen, mais damay laajte ndax ñoom ñoo ñu ëpp doole CNG, wala ñoom dañoo jël sponsor yi am doole yi jox ko CNG ba CNG favoriser leen, wala ñoom xaalis la ñuy jaamoo CNG, wala lan la ba tax na ñoom ñu naan soo bëri jiwul dama yàq sa carrière ndax maa la ëpp doole CNG. Loolu laa bëgg mu leer ci kanamu Sénégalais yi. C'est quoi le problème? Man sama carrière ba mu jeexee moo yàgg, ndax ki bàyyam taxaw naan doo bëre tey suba ginnaaw suba, te le 28 bi samay wajur man dañoo xàccu ak man na ma le 28 bii boo ko bëree ak ki ñu wax ñu doog ak yow, parce que dañoo taxaw di la xas ci kanamu Sénégalais yi, da ngay bëre par A wala par B. Mais man samay parents ñoom moom ñoo ma gënal làmb, samay parents ñoo ma gënal staffu Gaston Production ñu kenn xamul. Nañu wax dëgg, 100 milliards mënu ma ko bëri le 28. Bu ñu ko négocier nag ay conditions am na, ñu ne ma Thiatou Yarakh yaag Doudou Sané ñor na, ma ne leen waaw ñor na, ñu génnee contrat fay ma xaalis ma dem bëri ji. Makan nag ay tête ñoo changé boppam rek, mais nit gënu ko. Makan Meng boobu léegi rus na sax génn ci média yi di wax yenn yi. Ay Abdoulaye Ndiaye ñoo koy ruux rek mu génn na, sinon kon menace day am, mooy que CNG bi laay waxal ñu aj la nangam nangam, ñu yàq sa carrière nangam na. Yàq carrière mooy la xam nga luy carrière? Yow man moo mën a am lu gën làmb nga may wax waxu carrière. Carrière doomu aadama mooy fi muy dem ba keroog muy faatoo, li ko Yàlla di teral, loolu mooy carrière. Est-ce que làmb moo gën ci man ba ngay naan dama yàq sa carrière? Vraiment loolu moo nekkoon question yi, ah lu moo nekkoon réponse bi.
Ñaar rek, ñaari question rek.
Ëjë Thiat, léegi damay rebondir foofu par rapport ak sa ménagère. Ndax wax nga ko léegi sa biir wax, nee nga bu ñuy signé contrat bi, kenn signé ko au niveau du CNG, kër Makan Mbengue ñu ko signé. Est-ce que jàppul tamit le principal problème fa la commencé, nga dem ba nangu ñu jël li nga xam ne mooy contrat muy lu sensible, ñu koy signé ki nga xamante ni mooy kër Makan Mbengue te war ko signé au niveau du CNG? Est-ce que tamit jàppul ni problème bi fa la commencé?
Mais loolu am na firnde. Xam lu tax am na firnde? Contrat la ñu la jox, te bu ñu la jox moom la sa manager. Mais bu ñu laajee contrat boobu ngay génnee, parce que man CNG même bu ñu signé woon contrat particulier, pourquoi pas ñu def ko deux fiches jox ma benn bi? Bu ñu defee contrat particulier au niveau de CNG, pourquoi pas ñu def ko deux fiches, jël benn bi jox ma ne ma am bii yaa ko moom, contrat particulier bii CNG? Est-ce que man loolu gis naa ko? Est-ce que bàyyiwuñu ba problème am ñu daw CNG dugal fa contrat particulier boo xam ne man yëguma ko? Contrat particulier maa ngi koy soog a dégg, maa ngi koy soog a dégg.
Te bëgguma dagg sax, mais dafa am loo xamante ne en matière contractuelle mooy formalisme du double. Loolu la ñuy woowee le formalisme du double. Nit soo contracté at moom day am Benn contrat, yow na am benn contrat. Premier contrat bu ñu ko signé loo, partie prenante yi am nañ contrat, moom contrat. Mais pourquoi le règlement, le contrat particulier, joxuñu ko le contrat? Donc y a anguille sous roche. Jërëjëf.
Thiat, maa ngi lay nuyu. Doonte fekk na ma waxtaan bi sax, mais am na ñu ci jot a dégg. Ñu gis ni da nga dugg ci classe bi, dañoo bëgg a xam ñaata combat nga signé, parce que coow li bari na, ñi ne 4 combats, ñi ne 5 combats. Est-ce que sa combat ak Doudou Sané, est-ce que programme woon nga ko ci li nga xam te ne ci biir contrat bi? Ndax nañ contrat yi envoyé nañ ko, te gis nañ contrat yi dafa am différence par rapport yow bi nga yor ak ñoom bi ñu yor, dafa am différence, parce que li nga lire ak ñoom li ñu lire, c'est diamétralement opposé. Dafa amul changement yu ci am loo xamante ni yow rendre ou bien que yow contrat bi nga yor, est-ce que contrat boo xamante ni lié na ak waa Gaston?
Waaw, loolu c'est simple, ma tontu ci, parce que man Gaston Production, ñoom trois combats laa signé ak ñoom. Dafa am lu ma leen bëgg a leeral tuuti ngeen xam ko. Gis nga ci contrat bu ñu ci contrat, par exemple man poule bi ma nekk, contrat bi bu ñu ci bindee en cas de son quatrième combat, xam nga lu muy signifier? Man su ma Ndiaye Tine daanoon, 6 points laay am. Ndiaye Tine am 6 points, Thiatou Yoff am 6 points, kan mooy génn pee? Duñ dem goal différence. Bu ñu demee ci nombre de temps bi mu jaxasoo, bu ñu demee ci avertissement yi mu jaxasoo, nu ñuy def? Duñ tirage, ñu xool kan mooy bëree. Ok, c'est ça le problème. Sénégalais la ñu war xam. Il faut kon beneen combat amaat mu génn pour 9 points yi mën a mat. Moom mooy en cas de son quatrième. Mais amul benn phrase bu lié entre poule A di nga dajeek poule B di ngeen bëri nangam nangam. Ñetti contrat yi ma signé woon muy Thiatou Yoff, matal naa sama contrat ak moom. Te le lutteur s'engage pour lutter ses trois adversaires. Loolu lañ bind ci objectif bi entre Thiatou Yoff, Ndiaye Tine ak Gamou Gueye. Point barre. Ban Doudou Sané? Yow mu bàyyi Doudou Sané, da nga xamul ndax day final bu ñu ko prononcé. Man contrat bi, ñoom problème yi li mu andi yëpp, ñoom ñoo ko fa yeggal, parce que man ci sama contrat laa basé wu.
Mais da nga Alioune Gueye mooy sa manager.
Alioune Gueye moo yoroon sama licence ba Cheikh Ndoye déggee claf bi. Alioune Gueye moo ko waroon signé, Cheikh Ndoye daw signé ko, wax ne maay licence, maay manager u Thiatou Yaraax. Mais Alioune Gueye moom woo ne ma lan moo tax Cheikh Ndoye signé contrat? Ma ne ko lan moo tax mu signé ko? Mais après ci laa woo Makan, ci la ma woo ne ma la mooy problème bi ci ñaari manager yi. Ma ne ko Alioune Gueye moo war a signé. Alioune Gueye ne ma doo bëri ci 2 millions, xalaatuma ko.
Bien sûr.
Cheikh Ndoye.
C'est-à-dire que foofu, pour ma leeralal la, pour nuance bi dañ ci sa bopp. Man maa bind réaffiliation année bii ñu nekk nii pour dugal ko au niveau du CNG. Te booy bind réaffiliation, da ngay bind, da ngay mandaté, nga ne diw ak diw ak diw ñoo nekk suñuy manager. Il s'est trouvé que ne Cheikh Ndoye bokk na ci ñooñu nga xamante ne bi dañ leen accrédité, mais c'était pas lui le tuteur. Moom moo nekkul woon bo ki yoroon licence bi, mais am na droit pour manager Thiatou Yaraax, parce que ñun accrédité nañ ko, accrédité nañ ko. Su ñeneen boy yi nga xamante ne ñu ngi nekk si écurie bi sax, ñu si bëri mu ngi leen di jox ay combat. Est-ce que comprendre nga? Kon Aline Gueye boobu noonu moom moo nekkoon ki nga xam ne de manière officielle moom moo ko nekkoon. Mais Cheikh Ndoye, parce que maanaam comme li ñuy wax rek, yàkkamti bëgg a lekk moo tax mu daw jël contrat bi, ñëw jëli ko CNG pour ñëw signer contrat boobu noonu. Bi mu ko signé, ñu bañ coow ak ñoom mama ma kii Makan ak ñooñu yëpp, ñu ne non, grawul, comme début tournoi lañ nekk, on n'a pas besoin de ces coow yi ak affaire yooyu noonu, amul problème que moom mu signé ko wala Aline Gueye signé ko, c'est la même chose. Moom c'est que ne am na, comme ni ko Ahmed waxee léegi, y a anguille sous roche, am na yeneen yu mu xalaatoon, ñoom am na ñuy natoon, mais la ñu fexe ak li am, ça fait deux, parce que dañ defoon ne kii mooy jël ndaare ci poule bi, mais Yàlla moo leen ëpp doole, far kii jël pee ci poule bi. Loolu nag moo jaxasewaat carte gi quoi. Noonu la demee ci côté boobu noonu quoi. Non, loolu moom wa ma shahidna illa bi ma alim na, parce que nit ki booy seede, da ngay seede li nga xamante ne moo ko xam. 1000 francs moo gën a ndaw ci xaalis defe naa, wala 100. Tegaluñ ñu ko ci table bi, tegaluñ ñu lenn ci table, te aussi ñu ngi tooñ. Tooñ gi ñuy tooñ mooy ñu ciy dégg ñu ciy tudd ñeneen, ay Fadam de ay promoteur yeneen yi nii naan ne naan ñoom ñoo yàq, mais ñu ngi leen di tooñ. Tooñ gi ñu leen di tooñ mooy ñun li ñu jël ni suñu décision personnelle la, parce que dama leen ko wax fii sànq, ñun waa Yaraax kenn du ñu jëm naan yi. Suñu xasee ba bëgg benn affaire, bëgg nañ ko, ay lébu lañu. Suñu bañee nag ne bëgguñu lii, ñun ñoo ne bañ ne bëgguñu lii. Kon bu ñu keneen ku ñuy accuser à tort et à travers di wax ci loolu noonu, loolu yeneen yoonu keneen newu ci. Ñoom nañ ñëw ñu rek négocier, parce que nee naa leen nañ teg affaire bi sur la table, ñu négocier waat affaire yi, ñu des kii ko. Doudou Sané bu ko neexee na ñëw Yaraax ñu bëre, wala ñu fekk fu mu dëkk bëre ak moom, daan ko jëm ñibbi. Loolu la ñuy wax, loolu mooy wax ji.